Set setoo yi ni set set ci sa xeloo ni set set ci sa jëfoo ni set set ci sa xoloo ni set.
Jërëjëf Abdou Thiam. Mbokk yi, dellu gërëm leen, sant leen ci ànd beeg rajo Futurs Médias. Gannaaw ba 8 heures jotee ba toftal 48 minutes, ñu yegg si seen émission Penco. Tey àjjuma mooy penco bu mujj ci semaine bi. Xam ngeen que antenne libre la àjjuma bu jotee ci 88 628 14 14.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Ah, Barthélémy, maa ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay, kooku?
Adama Dieng la, moo nekk ci kàddu gi. Maa ngi lay ziare bu baax.
Adama, na ngeen def, Dieng?
Ñu ngi sant di la ñaanal jàmm bu baax, di ko sàkku ci yow.
Jërëjëf Dieng, ñu bokk.
Ñaan sunu kàddu fekk mboolem ku koy dégg rek ci jàmm. Bart, man de antenne libre bi saa bu ñëwee rek sama xel dafay dem ci Kajoor nag. Kajoor ak dëkk bu sell bi di Touba damaa yitteel lool waa ji. Moo tax bu antenne libre bi dikkee rek faaw ñu yëkkati ay kàddu jëmale ko ci. Fi ñuy tàmbalee rek mooy ci Kajoor. Ndax semaine bi passé dégg nañu benn élément bu Cheikh Anta Diop envoyé bu jógee foofu ci dëkk bu ñuy wax Géti Ngaraaf. Ñu jàmbat ndox ak courant. Vraiment mu nekk nag lu am solo. Moo tax may interpeller directement rek le directeur général du PUDC wala le directeur général du Senelec. Ba ci le président de la République moom mi nga xamante ni dafa am yéene li ñuy wax équité sociale ak injustice sociale bi nga xamante ne amoon na ci àll bi mu di ko réparé. Ma di ko wax mu bàyyi xel bu baax a baax dëkk boobu ñuy wax Géti Ngaraaf ak Bégal. Ndax ay dëkk la yoo xamante ni kat wax dëgg Yàlla bañ leen sañcee yàgg na, te ba dëgg ni lu ñuy jàmbat saafaraagul. Te am nañ yaakaar bu baax a baax ni njiit réew mi moom loolu mooy yéenam, ndax wax dëgg Yàlla kuy wax dëgg te Yàlla tax rek xam ni fa mu fekkan dëkk àll yi ak fa mu ko yóbbu am na ay jéego yu am solo. Moo tax ma koy soññ rek ci dëkk yooyu mu fexe ba yóbbul leen ndox, yóbbul leen courant, yóbbul leen tamit aw yoon yu fa jëm, ndax mbaam gàtt na waaye ci jur gi la bokk. Beneen bi ci des it muy ci wàllu geraw bi rek ci lay ñëw, ndax geraw bi vraiment Barthélémy ñun ñi nga xamante ni suñ yoon nekkul ci ñu ngi ñuy.
Mooy grève transporteur yi.
Grève transporteur yi. Maa ngi ñaan syndicaliste yi ngir Yàlla bu ñu dajee gouvernement bi nañu waxtaan te jiital njëriñu réew mi. Waaye nag wax dëgg Yàlla mesures yi état bi jël, man gisuma ci ay mesures yu sévères yoo xamante ni war naa mën a tax ñuy paralyser système bi. Réew mi nag Barthélémy dafa bëgg a métti, ndax bu dee képp koo xamante ne laal nañ sa mbir nga bëgg a taxaw paralyser système bi, waaye ñun ñi nga xamante ni amuñu benn amuñu doole, léegi ñun rek ñun ñoo ciy gaañu Barthélémy. Wax dëgg Yàlla nag mesures yi état bi jël am na mesures yoo xamante ne nee na pare na pour waxtaan ci pour man pour alerter ko man cee am. Kon nag li ma gëm ba gëm ko mooy syndicalistes yi nañ jiital njariñu réew mi te bañ jël seen njariñu bopp. État nag mënul lépp lu mu jël rek ay nit dal ci kawam pour mu delluwaat ci ginnaaw. Man daal wax dëgg Yàlla su ma sañoon daal ñu am consensus ba nit ñi mën a continuer seen dem ak seen dëkk. Fi may jeexale fii ci Touba ba tali yu bëree bëri dañoo yàqu ci biir dëkk bi. May interpeller directement directeur général bu AGEROUTE, parce que njiitu réew mi président de la République am na yéene pour réhabiliter marché Ocass une programme de 1 milliard. Ñi ngi defaraat yoonu ci Dóode bi, defar nañ yoonu Baye Fall gi. Loolu lépp nag bu ko président de la République amee yéeneem dañ ko war a accompagner, fexe ba tëli yi nga xamante dañoo yàqu ci biir dëkk bi ñu mën ko defaraat. Ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm di nuyu bu baax Pape Modou Fall fa la ci Diourbel.
Jërëjëf Dieng, jërëjëf Dieng, ngeen doog jàmm. 88 628 14 14. Salaamaaleykum. Waaleykum salaam.
El Hadj Barthélémy.
Omar, noo def?
Maa ngi sant bu baax, alhamdulilah.
Jërëjëf Sow.
Kere sa copain yi ñu ngi lay tooñ fële si i rajo.
Waaw, wax dégguma ko mais dañ ma ko yeggee.
Eh man day déglu naa ko, xam nga i rajo moom macha Allah fii tamit si Kolda am na fii leer bu nañ.
Ok.
Waaw, wax dëgg Yàlla loolu mooy liggéey bu rafet bi nga nekkee si Sénégal, ñu ngi lay ñaanal Yàlla aar la.
Jërëjëf.
Barthélémy, loolu bu yooyee daal maa ngi dinaa wax vraiment di sant Yàlla bu baax puis fii si Kolda. Dafa am benn station bu ñu naroon defar fii si bras de mer kii bras de fleuve bi. Da ko vraiment station bi c'est un projet bu longue date la.
Station lan, station lan?
Station de service.
Ah ok, waaw.
Mooy jaay affaire mbiru xeetu oto yi li ñu koy soxlaa daal. Mooy Gasoil, voilà.
carburant yeeg yooyu.
Waaw, loolu projet bi dafa yàgg, l'équipe bi fi nekk actuellement, le maire de Kolda Mame Boye da koo fekk fii. Loolu nag vraiment ñu amoon si njuumte boo joxee autorisation waxuñu ko woon joxe. Yàlla dogal na vraiment maturité président conseil départemental le professeur Moussa Baldé vraiment dem waxtaan ak kii le PDG station au niveau national ak le préfet de Kolda bo Yàlla dogal na vraiment population yëpp dafa jógoon ŋaññi affaire bi, mais Yàlla dogal na vraiment retiré na ni kii bi autorisation bi, loolu station bi arrêté nañ ko du fi taw puisque loolu bis bu taxawee fii soxla na station de, mais fu ñu ko bëggoon def laala, mais foofu vraiment zone bi zone bu stratégie la. Puisque ndox mi lu bëri foofu doon jaar fii loo rek buñ ko fattoon laal loolu benn gàllankoor lay indi ëllëg bis bu tawee bi kii bis bu ndox laalee suuf. Loolu comme li Adama Dieng nu ko waxee te rek ñun de vraiment son excellence monsieur le président ñu ngi koy rafetlu di ko ñaanal Yàlla aar ko aar njabootam, mais am na loo xam ne vraiment dëkk àll bi Barthélémy.
Ba léegi laa la wax, affaire bi dafa def mooy courant ak tali. Parce que tey jii boo xoolee département de Médina Yoro Foulah, ba léegi laa la fi may wax, su may sama wax dem mooy sama waxu tey. Ba léegi affaire bi du question liggéey bi lancé wu ñu ko, lancé nañ ko en grande pompe, mais liggéey bi xam nga lu ko teree yëgg ba léegi naa la wax. Centrale Kolda, centrale Kolda xam nga moo alimente toute la région de Kolda ak yeneen dëkk sax au nekk dans la commune de Dioulacolon. Ba léegi am na village yoo xam ne amuñu courant. Barke ñu daal ñu ngi laa vraiment Samba Ndiobène Ka moo yor équité territoriale, vraiment injustice boobu mel ni ay village Sibéré ko yoo Sibéré Kandé, Sampaate, Naamu, ñoo xam ne bruit central moo leen teree nelaw, mais ba léegi mënu fee bu am ko courant. Ñu ngi ñaan vraiment état bi na gëstu dëkk yooyu, puisque dëkk yooyu bëgg nañ ko, yéene nañ ko jàmm, yéene nañ ko salaam. Vraiment man loolu lu ma leen ci wax, di leen baax, dina ñaan Yàlla dafa leen jàmm, musal seytaan, di nuyu sama xarit Alaaji Assane Gueye. Vraiment Pape Modou Fall Fallé, le directeur de l'emploi, jërëjëf.
Jërëjëf Omar Sow. 88 628 14 14, antenne libre la, àjjuma. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam Barthélémy.
Oui, kooku?
Sayer Tambédou, coordonnateur du mouvement Macky 3 je m'engage.
Sayer, na ngeen def?
Mbaa yéen a ngi ci jàmm rek.
Jërëjëf Tambédou, sant Yàlla.
Alhamdulilah. Bon, tey dama bëgg venir rek ci deux points yoo xam ne ni vraiment daf ma intéressé. Premier point bi mooy le 3 novembre bi nga xam ne Ousmane Sonko dafa doon dem tribunal, mu gaañ seen convoi yi nga xam ne ñooy moto yi ci bi ñuy ñibbi, ñu mbëkk benn pa boo xam ne nii mi ngi tudd Mamadou Yaya Diallo, dëkk Médina. Colonne vertébrale bi nag dafa am problème. Doomam sax président Youssou Ndour xam na ko, moom mooy Mariama Diallo, moom restaurant la Youssou Ndour bi nekk Albert Sarraut. Góor gi nag moom sonn na trop. May lancer appel solennel à la première dame, comme moom day dimbali nit ñi, ak ministre de la santé, ñu jël góor googu en charge. Parce que sonn na te doomam bu jigéen bi di Mariama nam te mi ngi liggéey, mooy soutien de famille la, attanul frais yi ak déplacement yi et tout. Te ku nekk xam na ne hôpital par séquence la. Bu fekkee jëluñu urgence, par rendez-vous la. Maa ngi ñaan président Youssou Ndour daal lu mu mën a dimbalee jigéenam boobu di Mariama Diallo si papam bi Mamadou Yaya Diallo, ñu jàppale ko, jël ko en charge.
D'accord.
Deuxième point bi. Fii nag ku fi tooñ dinañ la yóbbu si yoon. Yow munoo Ousmane Sonko nga ne yow procès rek nga yàkkamti, ñëpp gis ko. Léegi ñu yóbbu la si procès, nga ne waruloo dem procès. Il faut affaire bi ñu tracé mu leer. Et si j'étais le président Macky Sall, man nëbbatuuma képp koo xam ne ni tu fais de la politique, nga bëgg ma éliminer, bala nga maa éliminer ma éliminer la. Deuxième quinquennat bi nag, loolu c'est une demande sociale. Le président Macky Sall est en train de travailler un travail extraordinaire, ñëpp di ko gis. C'est une troisième mandat pour une deuxième quinquennat, car c'est une demande sociale. Merci beaucoup Barthélémy.
Jërëjëf Tambédou. 88 628 14 14. Salaamaaleykum. Waaw, kooku dem na, Abdou Thiam. 88 628 14 14. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Aha, kooku?
Man na Bounama Sall Ndiaye.
Bounama Sall Ndiaye.
Waaw.
Na ngeen def?
Maa ngi lay woote yéen.
Woote fa Jërëjëf.
Bar. Yéen yéen.
Ah, yéen, ok, yéen, waaw.
Na ngeen def, ça va?
Ñu ngi fi rek Sall, naka waa yéen yëpp?
Alhamdulilah, Ndiaye Ndiaye laa sant.
Ndiaye.
Bounama Sall Ndiaye.
Ah, Sall Ndiaye, waaw, wax nga dëgg.
Maa ngi nuyu auditeurs yi ak auditrices yëpp.
Jërëjëf, jërëjëf.
Di nuyu sama tonton Serigne Mbacké Ndiaye ministre. Di nuyu Assane Gueye.
Assane, waaw.
Waaw, maa ngi def benn analyse bu ndaw ci grève bi ji ñu nekk nii.
Transporteur yi.
Tey le troisième jour grève bi. Mais dama bëggoon ñoom buñ ci jógee, état bi def évaluation, syndicalistes yi def évaluation sur l'arrêt de travail. Liñ ci perte économiquement ak liñ ci gagné sur le plan sécuritaire. Bi maanaam tey buñ toogee 10 jours, 70 personnes dee wala lu ko jege. Ñu toog ay fan grève wuñu, buñ constaté ni accident amul ci réew mi, war nañ xool exactement nag lu li indi ñàkk accident yooyu. Évaluer ko, parce que ñoom dañuy def évaluation après économique. Mais li ëpp solo mooy sécurité bi nga xam bi tey ñàkk daw oto yi ak par exemple circulation bi ni mu demee nii, accident yi bu wàññi ko, war nañ xam exactement impact bi grève bi am ba accident yi wàññi ko. Deuxième point bi mooy ñi nga xam bi dañuy kaas ci mesures yi ñu jël, mais ñi utiliser oto yooyu mooy les conducteurs, est-ce que ñoom jël nañu en charge ci li ñuy kaas? Parce que dégguma ci benn yoon ñu wax ci chauffeurs yi. Chauffeurs yi amuñu salaire, chauffeurs yi amuñu par exemple Plan social, caisse de sécurité amuñu ko, amuñu retraite. Ñu nekk ay nit ñoo xam bi sur le temps de travail, nit warut a liggéey plus de 7h20 par jour. Di liggéey pendant 24 heures, machine sax mënul loolu. Bu yàggee sax mu chauffé. Yaa ngi dégg, Bart? De sorte que par exemple bu ñu waxee point yëpp yëpp yëpp, amul benn sur le plan social buy laal par exemple ñi nga xam bi c'est les acteurs principaux, mooy chauffeur rek ak ñu ko wër. Moo tax par exemple tey boo demee ci gare routière yi, da ngay fekk chauffeur yu màgget yi amuñu dara, di ñuy dund au jour le jour. Tey grève bi bu duré aussi, économiquement dëkk bi dina ko yëg, waaye ñoom transporteurs yi ak travailleurs dañ ko yëg. Parce que système bi ñuy doxalee, Bart, système bi ñuy doxalee ci transport moo normal.
Ouais, c'est vrai que chauffeurs yi waroon nañu am au moins un plan de carrière boo xamante ni bu ñu yeggee oto ba wàcc it ñu am fu ci lu ñu jàpp.
Mais mooy loolu te déggoo ñu coow li lépp, coow li ngay coow li ñu coow lépp, kenn wax ko ci de, kenn laalu leen ba léegi ci coow li. Ñoom daal li ñuy wax mooy seen intérêt. Et puis l'État sénégalais aussi, moi je parle en tant que spécialiste des organes de transmission. Le système de transport sénégalais n'est pas adapté à un transport moderne. Pour faire un transport moderne aujourd'hui, il y a des normes qui consistent à assurer la confortabilité de l'usager et sa sécurité. Ceci demande que, par exemple, ñu indi ay bus adaptés. Bus, c'est pour, par exemple, le transport urbain. Les autocars, c'est pour les transports interurbains. Aujourd'hui, on doit monter sur, par exemple, li nga xam bi dañuy def transport interurbain, des organes yoo xam ni, par exemple, mooy permettre les troisième freins de freinage en continu qui sont indépendants des freins de bord, c'est-à-dire la commutation des vitesses entièrement contrôlée par le conducteur. C'est-à-dire organes yooyu day tax sa oto boo ko monté muy ay boîte de vitesse, ce n'est plus maintenant les freins trafic classique qui freinent le véhicule, ah. Mais dans les systèmes de transport modernes, c'est la boîte qui freine le véhicule. De sorte que par exemple tey oto yooyu bu ñu ak respecté normes yi, oto benn oto bu normal amul benn transport secteur sénégalais boo xam bi mën nga def entretien bi jënd ko, parce que bus bu normal boo def transport, ça coûte plus de 150 millions. Or que les bus là qu'on nous amène au Sénégal ak yi nga xam bi ça a été réformé par la RVI, Renault véhicule industriel, depuis 1976, tey ñu indi ko fii. Xam nga France, bus yi daw nii interurbain, ñu ngi ko réformé woon RVI depuis 1976 la ko Renault gëj a defar. Cela veut dire que bus yi ñu indi fii am na 60 ans. Te modification bi aussi ñu ci indi, ils n'ont pas le droit de le modifier. Donc c'est tout un problème global, parce que bëgguma yàggal. Mais li may wax lu ma xam la, parce que man xam ci laa doon liggéey.
Effectivement.
Ah.
Effectivement.
Mais aujourd'hui daal li ma la mën a wax, pour par exemple assurer l'entretien d'un bus, ce n'est pas un apprenti qui l'assure. Il faut par exemple trois dimensions: V1, V2, V3. C'est-à-dire contrôler le système, le circuit hydraulique, le circuit pneumatique et le circuit électrique. Te loolu il faut que les gens se regroupent, def ay GIE, jënd seen i bus, indi seen i garage, def seen i fosse réception oto yi. Bu ñëwee réceptionné leen ba xam ni ba validé ko, xam ni oto bi war naa daw, ñu génne ko teg ko ci yoon wi. Mais suñ ko deful, quel que soit par exemple système bu ñu fi mën a indi, du baax. Yi ñuy def yëpp baax na, mais ce n'est pas la solution.
D'accord.
Ok, merci Bart. Maa ngi
Jërëjëf, jërëjëf Ndiaye, ñuy nuyu waa yéen yëpp, kàddu gi leer na. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ah, kooku?
Alaaji Xaas Mbay Mbàkke Bool.
Alaaji Xaas, na ngeen def?
Waaye ñu ngi sant Yàlla baax, di leen ndokkeel, di leen ñaanal.
Jërëjëf, ñun ñëpp ñu bokk.
Di ñaanal waa rajo bi yépp nag. Di nuyu sunu xarit boobu mu tudd léegi, muy ministre Serigne Mbacke Ndiaye. Moom daa bokk ci kër gi moom. Ñu ngi koy ndokkeel, di ko ñaanal bu baax a baax. Sëñ bi.
Oui.
Man na daanaka tey mat ci transport bi rek laa yem. Parce que li ma ci yem mooy fii ma dëkk ci diggante Mbacke ak Touba. Dañoo am jafe-jafe transport. Bala ma ciy dugg sax, ma remercier ministre Mansour Faye. Parce que keroog wax na waxu responsable, wax na waxi la. Ndax ku ne am nga droit dem grève, mais boo demee grève it, ñi bëggut a grève bàyyi leen ñu liggéey. Loolu moom daa naa ak moom. Ku am la naqar nag, am nga droit gaare sa oto, bul toj, bul yàq, gaareel. Am nga ci droit moom, yaa doon dawal, mënatumaa dawal, toogal. Kooku moom d'accord naa ci, waaye du ma dem, du ma dawal, kenn du dawal, loolu tooñ la. Loolu moom d'accorduma ci. Kon kooku dama ko ci remercier. Tey ñi naan na tekki ndombal tànkoom, na toog bu mu tekki ndombal tànkoom, loolu dama ko ci encouragé. Li tax may wax ci mbirum transport ba batterie fii ma dëkk diggante Mbàkke ak Touba, xam nga Touba Dañoo diaboliser njàngum nasaraan mi ci école publique yi. Damaa bëgg mu clair, ndax dëkk bi wax dafa naqaree waxe. Dañuy bañ ko école publique ñu jàng fi français, mais école privée yi bañu ñu jàng fi français, parce que lu mat 300 école privée ngi fi. Ñun ñoo xam ne amuñu doole, mënuñoo fay mensualité 30 000, 35 000. Suñuy doom dañ leen di jëlee Touba ñuy jàng si Mbàkke. Mais bu une Barthélemy, Pape Mbaye Diaw wala Pape Balla waroon na laa defa reportage.
Pape Balla.
Maanaam bis boo amoon doom muy jàng fii ci Touba, nga gis ko muy jàng si Mbàkke, ba ngay génne sa doom ci école bi mu bañ a jàngati, parce que dañuy jël xale yi aj leen ci kaw Mbàkke Touba yi. Danañ toog une heure ba 16 heures, xale yi duñu am oto yu ñu dugg, di njëkkante oto yi, di daw, di yéeg, di
Xam nga loolu rek risque bu métti la.
Risque bu méttee métti la. Léegi nag damay ñaan su maire yi, muy monsieur le ministre Gallo Ba, maire Mbacké, ak monsieur le maire Abdou Lahad Ka, nan wut ay convention. Am na xale yu baax yoo xam ne am nañ taxaw nañ pour may nit ñi ay biis, mais faaw maire yi jël engagement pour mën a fay chauffeur si, pour ñu mën a dimbali suñu doom, pour ñu nekk ci sécurité. Xale yi ni ñuy transporté fii métti na foofu, métti waay yem. Lu métti la loolu nag daal. Ci laay ñaan Yàlla transport yi ñu dimbali suñu doom yi ñu mën a jàng, ndax njàng moo yërëm réew ëllëg. Kon nañ dimbali suñu doom yi pour ñu jàng.
D'accord.
Loolu foofu daal laa amoon fu muy dugg. Comme ni ko xale yi waxee nag, di ñaanal Pape Modou Fall bu baax a baax, di ko ndokkee Pape Moustapha Diop Papis.
Jërëjëf, jërëjëf El Hadj Xaas Mbaye. C'est vrai que li mu wax am na solo, parce que xale yi di jàngi nga yëggal ko ci kaw woto moom, ca kaw a kaw ca porte bagage ba, daanaka dara ci wóorut. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Monsieur Mbodj.
Barthélémy, na nga def?
Ñu ngi sant Yàlla, Mbodj.
Yaa jëm ci yàgg.
Jërëjëf, naka waa Wakam?
Ñëpp ngi fi di leen déglu.
Jërëjëf Mbodj, waaw.
Barthélémy, damay ñëw tuuti si problème mu transport bi. Dëkk bi taxaw na, dem bi ak dikk bi faagaagalu na quand même. Mais loolu lépp man dama seet ni am na loo xam ne mënoon na ko wàññi. Mooy ki nga xam ne moom la ñuy dénk wàllum transport, muy Mansour Faye. Benn kàddoom dëgër na. Ñaareel ba mooy moom waroon na ko bàyyi fonction yi ñu ko jox, parce que d'accord, dawalul oto, taxawul ci tali bi, waaye dañ ko responsabiliser, dénk ko pàcc boobu. Pàcc bi nag bu demee ba nga xam ne am na ay failles, li ngor maye ak li yoon war a maye mooy bala ñu lay dàq nga ni delloo naa la pour mettre au moins le président de la République au moins à l'aise. Mais boo taxawee naan du ma démission, du ma nangam nangam, loolu moom bokkul sax ci wàllu ngor. Benn bi ci def mooy damay ñaan transporteurs yi, ñun ñëpp ay Sénégalais lañu. Vous êtes majoritaire, yéen ñi grève, kenn werante wu ko. Man maa ngi sama atelier, mi ngi si boor bi, may def constat ak laaj ñu nekk ci région yi. Yoo dëkk bi doxul fi mu toll nii. Nit nag kenn du ko puus ba mu sës. Def ngeen ay pas, nit ñi gis nañ leen, état gis na leen, état doxul, dégg na leen, gis na leen. Tey jii bu ngeen demee si table négociation ak ministre bi, nu ngeen ko mën a woyofale ba dellu at si kaw tali bi, ndax ngeen dimbali ñi nga xam ne sama classe yi nga xam ni ñoom amuñu oto, ci paas rek la ñuy yaakaar. Ngeen delluwaat si tali bi, day nekk loo xam ni day bokk si liy contribuer si liy développer réew mi. Ñeneen beneen bi si topp mooy ñu ngi soulever un dossier boo xam ne fi mu toll nii lu nekk xaj na ci réew. Damay ñaan ñi nga xam ne ñoo ko seex, muy acteurs yi, muy justice bi, état bi si boppam bi nga xam ne moom moo jiite ñëpp, nu ñu mën def ba décanter situation yi ba yenn yi ñu bañ fay yegg, comme li amoon mars bi bañ fa yegg, day gën ci réew mi, gën ci ñëpp. Parce que mars li fi amoon 14 personnes yu dee, ay bagages yu yàqu, man yi bokk naa si ni yàq seen bagage, man Makhtar Mbodj. Bon, kon xam nga loolu amul njëriñ pour kenn. Ñaari nit kese jaruñu ko, du Ousmane Sonko, du Adji Sarr, jaruñu ko. Kon ñi nga xam ne ñoo séq yoon bi nañu seetaat seen diggante ak seen tëraayu bàmmeel ak bëgg-bëgg bu ñu am ci biir réew mi, ba nga xam ne situation yi daan ko teg ci yoon. Boo gisee mu jafe nii yëpp mooy loxo yi si duggoon te waruñu si woon dugg. Mais buñ ko defoon dossier bu simple bu civil rek, ñu wookee mu dem wujji la yoon teg si kaw day tegu. Mais nag dafa am ay loxo nekk ci suuf yoo xam ne fees na te dañ lañ bëgg a écarter. Loolu itam lu nekkul ci loo xam ne day développer réew bi, lépp loo xam ne day indi jàmm. Yàlla Yàlla may kenn jàmm ak
Amiin, jërëjëf Mbodj. 88 628 14 14, antenne libre la. Abdou, am na keneen. Salaamaaleykum.
Barthélemy.
Oui.
Namm naa la, ci loo nekk?
Sant Yàlla. Kooku du Boy Diaw?
Moom la de.
Yow moom da nga ma bàyyi.
Non, du tout, yow tamit yaa ci mon ami.
Na ngeen def, Diaw?
Nuyu naa la, nuyu yaa ngi mel ni Abdou Thiam nga wax.
Waaw, Abdou Thiam, waaw.
Abdou Thiam le nouveau marié, ne ko maa ngi koy nuyu di ko ndokkeel ci mariage am bi.
Mi ngi lay dégg, waaw, nee na mu ngi lay gërëm, mu ngi lay sant, waaw.
Di xaar invitation bi nag.
Waaw, Abdou.
Waaw, xam naa fecc mi moom yaa koy fecc moom, yow comme fecc kat rek nga.
Ah, man kay moom jéy na ba dafa yàq sama der.
Voilà, xam nga Bart.
La grève, elle est reconnue par la loi. Mais il faut ñu xam ne la grève aussi s'exerce en conformité avec d'autres droits de même nature, comme le droit au travail. Kon su fekkee ay syndicalistes dañu jóg ne woote na di dem grève, ñi bëgg a dem grève nañ leen def ñu dem grève. Mais ñi bëggul a dem grève aussi nañ leen encadrer ñu liggéey. Certes, il y a eu grève, le transport est au ralenti, c'est normal. Boo gisee ne transport c'est au ralenti parce que interurbain bi fa la jafe-jafe ba nekk. Te là j'indexe direct la faute à l'État du Sénégal. Loolu li ko indi mooy gare routière yi ci boppam la gars yi tëj, dénk ko nit ñoo xamante ne xaw ma ay coxeur lan, xaw ma ay chauffeur lan, ñu bloqué ko ne benn oto du fa génn. Am na ñu bëgg a liggéey ci interurbain bi, mais bloqué, dañ leen a bloqué au niveau des gares routières. Ne bépp chauffeur boo xamante ne génn la, buñ la xamee danañ la aj pendant 2 mois doo liggéey. Ñenn ñi ci chauffeur yi woo nañ leen ci suuf, jox leen xaalis pour 2 jours. Loolu moo dul continuer. Kon na état bi aussi jàngat bi mu fi war a jëlee mooy buñ jógee ci lii, gare routière yi na xool gestion yi, ñu xam nan lañ koy confier ko prochaine fois. S'il y a eu des grèves te ñi nekk ci gare routière di bindu, ñi bëgg a dem grève dem grève, ñi bëgg a liggéey ñu encadré ñu dem liggéey. Mais da ngay toog par force, loolu amul fenn.
Waaw.
Ñaareel ba mooy amoon na ay nit yoo xamante jàpp na leen ñu defere leen. Du dul lan mooy ñi bëgg a liggéey ñu indexé ab oto boo xamante Dacia la yëpp ci ay nit, ñu jël ay huile di ko sotti ci oto jàmbur yi. Loolu nañ ko bàyyi. Loolu aussi du patriotisme. Ñëpp mënuñu toog ne dañuy grève par force. May waxaat encore une fois le ministre. Am na sa auditeur bu gën léegi nan ci def évaluation ñu xool. Booba léegi kenn déggul accident. Su fekkee nag ay accident dafa am benn jour 40 personnes tëdd, ñu toogaat 30 personnes tëdd, état bi il faut mu jël ay mesures. Mënoon na tëju ci bureau jël ko, mais malheureusement def ñu loolu. Woote nañ concertation. Ban wootee concertation, ñii nga xamante des syndicalistes ñoom ñëpp ña nga fa woon. Góor xuma jaar na fi seen rajo bi. Daf ne d'accord na ci affaire bi à 100 %, jaar ci rajo yëpp. Su demee tey ba ànd ak den day soutenir gars yi, da ko def peut-être que par solidarité. Alassane Ndoye, il avait son représentant là-bas, ab mooy Abdou Karim Seck. Dem nañ fa. Ñoom ñooñu di leen syndicalistes yi nag, seen xeex moo leen ñu ñoŋal condition travailleurs yi, mooy chauffeur si ak apprenti, mais defuñu ko. Kenn ki mi ngi ay oto yi liggéey fii, góor xoma mi ngi ay oto yi liggéey fii ci Kër Massar yi. Alassane Ndoye mi ngi ay oto yi liggéey ay bus. Est-ce que ñoom kon chauffeur yi recruté teg nañ leen ci ay conditions yu favorable?
Am na ku ko fi wax Am na ku ko fi wax de.
contrat de travail. Mais ñoom ñoo ko waroon a njëkk a def, mais ñoom defuñu ko. Mais léegi dañ indi def benn grève, la nekk ci biir xam nañ ko, mooy def ko benn genre règlement de compte, def ba ko def affaire politique du ko politique la nekk ci ginnaaw. Xam na may wax Mansour encore une fois, nañ ñett nan encadré waay war gaynde yi, dooleel leen, dooleel cag-cag yi. Benn policier bu mu leen arrêté, benn gendarme bu mu leen arrêté, en attendant ñu nekk au service public. Parce que comme gare routière moo waroon nekk au service public, ay nit récupéré ko pëgg ko xaj ay doomu aadama, nan bàyyi nit ñi, parce que nit ñi il faut ñu liggéey, Barthélemy.
Il faut
Abdou Jàmm dëkk dégg nga maam géej way wala pare bëgg amul, il n'a pas assez de moyens, ñu bloqué Ndiaga Ndiaye, bëgg a bloqué ne ko doo dem, pour quelle raison? Na jël ceg-ceg wala ñu jël war gaynde buñ jógee te jàngat nag ci loolu, ndax liñ doon bañ fi ne ñi ngi gën a dooleel ceg-ceg, ñoom ñi ngi gën a goor dooleel war gaynde. Mesure yi buñ ci dellu benn yoon ginnaaw. Nan dem ba sës rek.
D'accord.
Jërëjëf Barthélémy.
Jërëjëf Boy Diaw. 88 628 14 14, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam Barthélémy.
Waaw.
Man la Madlu, maa ngi la wooyee bu gobaar ci
Na ngeen def, Madlu?
Sant Yàlla, maa ngi nuyu waa RFM yëpp, di nuyu kilifa gi nga xamante ne man dama ko def sama xol, muy président yu Youssou Ndour. Barthélémy. Man de affaire Ousmane Sonko bii ñu ne nar see ubbi waatu, yaakaar naa daal man ñu jël ko teg ko ci suuf daal, man yaakaar naa ne mooy li gën ci réew mi. Réew daal yaakaar naa ne luy jëmale réew ma kanam moo gën luy indi ay jafe-jafe ci réew mi, parce que Sénégal yëpp dañoo gëm ne affaire bi viol amu ci. Kon yaakaar naa ne ñu jël ko teg ko ci suuf, te ku déglu audio yi nekk ci YouTube bi, pour ñu dem procès day nekk loo xamante ni su amee daal da ngay xeeb état Sénégal. Sénégal yi yëpp daal gëm nañ ne viol amul, kon nañ jël affaire bi ñu moppal ko ci suuf. Man nag du ma nëbbu ba Barthélémy, président Ousmane Sonko dama ko bëgg ci sama xol, parce que man seen ñu dëkk bi ci région Kaffrine yëpp xam nañ loolu ci man. Mais ba Barthélémy dafa am luy xew ci réew mi, muy ci territoire Sénégal bi tout, ci marché yi ak ci mbir mbedd yi. Mu xew fii démb ci Kaffrine, mu nekk lu doy waar. Barthélémy, man dama dul nangu état, ma nekk état ba pare ba bàyyi nit mu teg taawal ba mu yàgg mu ñëw def cantine boo xamante ni ay xotti bërigo lañ koy liggéeyee, def ko ay millions. Ma koy ma wax leen nañ fa jógee jégoon ci ma koy indi ndaraan Bës affaire yi, marchandise mi nekk ci biir yëpp bu yàqu moo am démb fii ci Kaffrine. Mu nekk loo xamante ni lu doy waar la. Am na ñoo xam ne seen i frigo ak seen i marchandise yi amoo yëpp, marchandise boutique, ñi doon jaay soow ba fu fii daal. Barthélemy, démb toroxal nañ fii nit ci Kaffrine, toroxal yoo xamante ni kenn xamul lan la. Man de loolu Dakar kese laa ko daan gis.
Ndar Ndaraan yooyu fu ñu jógee?
Ndaraan lañ fa andi. Buñ ñëwee daal dañuy bës affaire yi.
Ma ne Dafa am lu may laajte, dafa am lu may laajte.
dañuy ñëw daal. Waaw.
Ndaraan yooyu, ku leen fa yebal?
Ku leen fa yebal, Abdoulaye Seydou Sow moom la, moo leen fa andi.
Mooy maire bi.
Dañuy ñëw daal tiim place bi daal, bës ko, lépp luy fa marchandise yi yàqu. Non, ba Barthélemy, li am fii Dakar kese laa ko mosoon gis man. Mosuma koo gis ci région Kaffrine. Mais ñii lal ci mbedd yi, nañ leen fa jëlee avant ñi bu ñu defee table, nañ leen fa jëlee balaa ñoo def cantine.
Waaw, mais ñoom lu tax léegi de dañuy def ndànk ñuy waxtaan, parce que man tamit li ngay wax nii, c'est vrai, doy na waar, mais il faut que ñu xam dans le fond lan moo ko waral. Lan moo ko waral, lu tax ñu ñëw di leen fa déguerpir ci façon boobu?
Mais dégg naa nee nañ dañuy yaatal mbedd yi, mais Barthélémy, xam nga fu ñu waroon a commencé balaa loolu di am. Bu ñu tegee table, ñu ne leen jëlee leen fi table, mais bu ñu tegee table, ñi leen di fayee ko juute. Bu yàggee ñu ñëw teg fa ay cantines yoo xamante ni ay côté bëri ko lañ koy liggéeyee, ba dem ba investir fa ay millions, ñu ay kate ko bu Barthélémy. Loolu nekk na lu doy waar, te xam nga ne réew mi nit ñi dañoo sonn de, te xam nga ne Kaffrine gi ñi fi nekk ay baykat lañ. Kon ku nekk baykat nekk di faraatu ba jël ay millions def ko ci cantine, def ko ci kaw mbedd mi, dañuy dëgg doon ko seetaan, muy fay chaque année, muy fay patente ak lépp di ko fay, te ñi xam ne nekkul ci yoon dem ba xëy rek ñi ñëw daal yàq ay millions daal. Barthélémy, yaakaar naa ne doy na waar, te loolu moo amoon ci marché Kaffrine bi. Jamono bi fi Abdoulaye Wilane di nekk maire, xam naa ne fii toll nii wa 2024 bu ñuy wate rek, képp koo xamante ni yaa ngi war marché bi te def fa cantine ci mbedd mi, booy wag a pare war na ñi li dal nit ñi démb. Ñi war a marché bi.
D'accord, mais nañ dem waxtaan ak maire, nañ dem waxtaan.
Na leen jógee leen bi, parce que war nañ table ci mbedd la.
D'accord, waaw, jërëjëf, jërëjëf, ñu ngi koy gërëm. Mais loolu muy wax, ñooñu nañ dem waxtaan ak mairie ba rek, xëy na du ñàkk trouver solution, parce que ñëw di yàq moom, wax dëgg neex Yàlla, tamit beneen coono lay àndal ña fa nekk wala boog ña fa nekkoon di daan seen doole. Ñu koy gërëm, gërëm mboolem ñi fi woote yëpp, jox ñu seen xalaat ci sujet yi ñu tànnal seen bopp. Li ëpp ci waxtaan gi nag daanaka ci dem beeg dikk bi la ak grève bi nga xamante ne yenn ci ay syndicat transporteur ñu ngi ko nekkee depuis barke démb. Tey jii ci kanam bu 11h jotee ci la ñu war a dem waxtaan ak Mansour Faye, xool nan la ñuy def rek ba saafara am ci mbir mi. Li leer mooy metti na, ndaxte yeewu bëgg a génn, am looy doxi, ñëwaat te gisoo woto, dara gënu ko metti. Ñu bëri fomm seeni programme, dafay mujj impacté bu baax a baax doxalinu réew mi ak sax koom-koom bi. Donc ñuy ñaan rek déggoo am seen diggante, su ko defee ñu lever mot d'ordre bi, ku ci nekk mën a déplacé wu nu mu ko bëggee. Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Mu doonoon seen émission Penco, Barthélémy Ngom ci kaddu gi, Abdou Thiam ci machine bi, Yacine Pouye ci digital bi. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm, mbokk ci mbokk yi, te di ko sàkku ci yéen. Asalaamaaleykum.
Li nga war a sàmm mooy intérêt général bi suñ la yónnee ca pencum ndaw réew mi, bu la kenn.